Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag, mbokk yi, di àjjuma yemoo ak 5 fan ci weeru mars ci atum 2021. Seen mbokk Ousmane Lo moo féete ci xarala gi, Papa Ndaw féete woo yaatal gi. Tey nag, mbokk yi, li fiy dég-dég te seen mbokk Papa Ndaw nar koo waxtaane, dana koy def ñetti xaaj. Bu njëkk bi ci wàllu ñaxtu gi ak raj-rajloo gi nga xam ne moo ci am, yàq gi ak yi ci topp. Bi ci topp itam moo fi nekk muy mbas mi ak ñàkk yi nga xam ni moom mooy saafara mbas mi. Waaye danañ dellu si nag ci waxtaan wu gën a yaatu moom itam, mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lii nag mooy sumbub ñaareel bi. Nes tuuti ñu delsi yaatal dég-dég yi. Waaw Pape, lii mooy pàcc ñaareel bi. Xam naa dañ koy dugal ci rek ci leen waxoon, ñu tàmbalee foofu.
Bisimilah.
Dafa mel ni Sonko ak Adja Sarr ñoo waraloon yëf yi. Ñoom fu ñu toll, ñoom ak lu ñu doon ci yëf yi fi mu nekk?
Ah Ousmane, yëf yi liñ ci doon dey mooy Adji Sarr moom mbiram féete na boor, parce que juge d'instruction bi woowoon na ko, dékk ko ay nopp ba pare. Xam nga juge d'instruction bi dékk na ay nopp tamit ki nga xamee ne bii moom mooy xale bu góor bi ñu ne moom moo ko jël si woon ci guddi gi yóbbu ko, ki moom salon de massage bi moom itamit dékk nañu ko ay nopp. Ousmane Sonko moo ci desoon, ñu waroon ko dékk ay nopp. Moom bërki dem mu jóg ne ma ngay wuy ji convocation bi, ginnaaw bu mu ne am na ñu bari ñu ko ñaan njëkk ba tax mu ne day dem wuy ji. Ah, ci biir nag wuy ji bi la coow am, parce que dafa am foo xam ne ni foofu la préfet ak takk der yi newoon ko foofee lay jaar. Moom Ousmane Sonko mu ne duñu ko sàkkal fu muy jaar ak fu mu dul jaar. Ginnaaw ba woo nañu ko, mi ngi wuy ji daal, nañ ko ba mu jaar fi ko neex. C'est vrai que nag bi mu jógee di dem, ndiiraan da koo topp, gars yi génn, ñii di bravo Sonko président, coow li jàpp kaw jàpp suuf, moom itamit muy yëkkati ay loxoom di wane naan xelam dafa dal ak yu ni mel. Mais dañu dem ba ci biir ñu mujj ko taxawal cortège am. GIGN, groupement d'intervention de la gendarmerie nationale, di benn corps d'élite, ñoom ñoo mujj ñëw encercler ko. Ci biir loolu nag coow la gën a jàpp kaw jàpp suuf nag, fa la ñu tonnee Ousmane Sonko dal di koy yóbbu section de recherche bu gendarmerie nationale. Te Ousmane, loolu dégg nañu ci préfet bu Dakar mu wax loo xam ne ni kenn mosu koo dégg. Préfet naan takk der yi jolombaane leen gars yi ay grenades lacrymogènes, presse bi sax dóor leen leen ay grenades lacrymogènes, bu ko defee ñu tas. Ousmane Sonko dootul mën a dem, day ñibbi këram. Bu boobaa ñu daal di jël mandat d'amener dem nguufaan ko yóbbu ko. Loolu ñu bari métit lu ko, ñu bari ñaawlu ko. Lu mën a am, mujj nañ jàpp Ousmane Sonko yóbbu ko. La taxoon ñu woo ko tribunal, waxatuñu woon wax yooyu, mais dañ doon wax naan dafa def li ñuy wax trouble à l'ordre public, daal di tamit bokk ci manifestation boo xam ne nii yoon mayewu ko woon. Loolu la ñu ko yóbboo woon. Ba mu demee section de recherche, moom ñaari garde corps am ak itamit sax benn caméraman, ñoom dañoo dem. Ousmane Sonko moom dafa lànk ne du wax, même bañ ko laajee nu mu tudd nanguwul a addu. Ñam ñañ ko jàppandooloon tamit loolu la ñu mujj def. Alors bi ñu jógee foofu nag, ñu ne juge bi ñu njëkkoon jox dossier bi te Ousmane Sonko doon wax naan buggul ku ko wax waxi juge boobu, muy juge bu huitième cabinet Mamadou Seck, moom dafa daal di sax mujj nag génn ca dossier ba, ne daal moom bu sañoon day ba, parce que benn ay problème ay mbokkam ak i jegeñaaleem ñu ngi naan ko bàyyil dossier bi, bàyyil dossier bi, coow li jàpp kaw jàpp suuf, te ba bu yàggul rek la waajuram génn àddina. Beneen côté aussi ñu ne moom soxnaam a aawam joolaa la, Casamance la fekk baax, te xëy na loolu mën naa tax sax ñu indi jiixi jaaxa wala xel ñaar ci dossier bi. En tout cas lu mën a am daal, moom mujj naa génnee loxoom ci mbir mi. Ñu daal di jëlaat dossier ba nag jox ko ki nga xamee ne bii moom moo di juge d'instruction bu premier cabinet, ñu koy wax doyen des juges, muy Samba Sall. Moom fi saasa mu daal di yónnee ne Ousmane Sonko na ko wuy si. Sonko lànk ne du wuy ji. Juge bi wëlbatikuwaat nag defaat ab mandat d'amener, maanaam nguufaan leen ko indil ma ko. Alors tey jii ci suba gi ay avocat Sonko dem di wër Sonko, nekkul gendarmerie.
Ñu ñëw tribunal ca kaaf ba, gisuñu Sonko. Ñu dem bureau juge d'instruction, gisuñu Sonko. Ousmane Sonko réer mër, kenn xamul mi ngi ci kaw, kenn xamul mu ngi ci suuf. Ñu mujj dem jëli bâtonnier des avocats, njiitu avocats yi, ñu ñëw ñoom itamit daal di agsi doyen des juges pour won ko ne li ñu def du yoon, jaaduwul. Ousmane Sonko fuñ ko woo ay avocat am war nañ koo fekkee, luñ koy laaj ay avocat am mujj naa teew, war nañoo teew, ba mujj daal ñu d'accord ci loolu. Mais finalement dañu daal di dàqaat mbiru Sonko bi ba altine, parce que dañu ne bu juge bi jëlee lu ni mel, moom Sonko am na 24 heures pour wut ñi nga xam ne bi ñoom ñoo koy layal. Te comme ajjuma ji nii gis nga ñu ngi ci samedi dimanche la ñu jëm, donc altine la mbir mi féetee boor. Rax ci dolli tamit bi nga xamee ne bi doyen des juges bind na Assemblée nationale pour ñu teggiwaat malaanu kiiraayu Ousmane Sonko, parce que dafa amaat leneen loo xam ne nii ci la ñu koy toppaat muy lu bees. Dañu wax ne Ousmane Sonko dafa def li ñu naan appel à l'insurrection, maanaam dafa woo askan wi pour que ñu jóg fippu, mën a jaxase réew mi wala mën a def loo xam ne lii mën naa gësam réew mi, mën naa indi problème. Ousmane, foofu la ñu toll tey.
Ah, fi ñu toll day moom doy na waar. Fii ma waxee ak yow, Pape, dafa mel ni sax yëf yaa ngi tàng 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 fii ci Ndakaaru daal, doy na waar. Waaye dafa mel ni am na ñu ci yëkkati kàddu. Ñi ci yëkkati kàddu, fu nu jëme? Ci fii la jëme wala fële?
Non, ñi ci yëkkati kàddu, Ousmane, dafa bari, parce que gis nga même kilifa diine yi am na ci ñoo xam ne ustaas yi ci rajo yi, ku ne am na ñoo xam ne ñu ngi commencé wax naan na ci président de la République addu, mbir mi dal. Waxuñu ku def, waxuñu ku deful, waxuñu ku tooñ, waxuñu ku tooñul, mais tey jii Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyi woon mu ñibbi, xëy na mbir mi mën naa dal, ñu xool nan la ñuy lijjanteeg nan la ñu dul def. Gis nga booy seet déjà ñu ngi wax naan diggante démb ak tey déjà am na ay télé yoo xam ne yi dañu dagg seen signal, muy Sen TV wala Walf, émettre tuñu. Loolu ñu ngi wax naan CNRA moo ko def. Kuréel gi jiite, kuréel gi lëkkale boog ñi yore ëttu yëglekaay yi, ñu ngi koy naqarlu di ko métitlu. Ousmane, am na benn organisation boo xam ne bitim réew la fekk baax, ñuy wax Anonymous. Ñooñu nga xam ne nii dañuy yëngatu ci affaire internet, léeg-léeg sax ay hacker lañu, léeg-léeg sax ñu def ay cyberattaques yu ak yu ni mel. Ñu ngi artu président di ko wax naan ko yow bu fekkee ne bii da nga am problème ak sa njiitu opposition, kooku beneen affaire la, mais boo amul looy nëbb, bul jéem a laal internet bi, bu ci jéem a dugg, bàyyil mu dem, affaire yi leer. Gis nga Soleil yàqate nañu ko, TFM bi ne Médina yàqate nañu ko. Am na journaliste yoo xam ne ñenn ñaa ngi jéem a dal seen kaw pour wax naan dañoo jeng, ñii naan féetee boor bi, ñii naan féetee boor bee. Lu mën a am tey jii, société civile bi am nañu jóg di wax naan dañuy def manifestation parce que mbir mi duñu ko bàyyi mu jàll. État de droit la ñu nar a nasaxal fii ci Sénégal. Ñu ne ginnaaw juma il faut que ñu jóg def seen manifestation. Ñoom dañu ne ñu nangoo ñu bañ a nangu, loolu seen yoon nekku ci, dañuy manifester parce que droit constitutionnel la. Jàppal ne daal Ousmane, dafa mel ni réew mi jamono yi ñu toll mi ngi nekk ci poudrière, ci waxtu woo xamee ne bii ministre de l'Intérieur mi ngi wax naan yoon danañu ko doxal ba mu sës. Gouverneur u Dakar ñu ngi naan mi ngi woo armée pour ñu ñëw dimbale leen, jàppale leen. Forum civil ñu ngi bind bataaxal ministre de l'Intérieur di ko wax naan dañu ne am na ay ponkal yoo xam ne yi dañoo yore ay mboldeeki yat ak lu ni mel, ñu gis leen, du ñu alkaati, du ñu militaire, du ñu gendarme, mais ñu ànd ak force de l'ordre yi bu ñuy def intervention, surtout waa police di bundu xataal ñuy jàll ak yooyu, te ñu naan ñooñu ay garde président lañ, te loolu ñooñu amuñ ci droit, du seen liggéey. Yaa ngi fàttaliku Ousmane, France, benn waay bu ñuy wax Alexandre Benalla bokkoon ci garde rapprochée bu président Macron, ba fa alkaati yi demee di ci benn manifestation pour def service d'ordre, moom Benalla ñëw fexe ba bokk ci ba jot fa bundu xataal benn manifestant. Gis nga yëf ya ba ñu ko yóbbee ci yoon, coow li jàpp kaw jàpp suuf, moom Alexandre Benalla ca la ñu ko jëlee présidence. Ñu ngi koy topp bu fi mu ne nii sax, léegi war nañu koo dem tribunal ñu àtte ji ko. En tout cas li ñuy woote mooy na mbir yi jaar yoon, ci waxtu woo xam ne nii Guy Marius Sagna tamit ñu ngi doon wax naan ñu ngi koy bundu xataal ba Observatoire national des lieux de privation de liberté dem nañ seeti ko. Ñu ngi yaakaar ci ñoom ab rapport, Ousmane.
Ñu ngi yaakaar ci ñoom ab rapport. Waaw Pape, loolu moo doon pàccub ñaareel bi. Kon xam naa rek dañ lay bàyyi ba ca kanam ñu dikkaat ci pàccub ñetteel bi.
Ba tey Ousmane, tey gaa moom nee naa la jour exceptionnel la, donc dañu koy topp rek ba keroog muy sotti.
Mbokk yi, Ousmane Lo, Papa Ndaw ak Dame Babou noo leen di tàggu tey, Di leen yéene jàmm, di sàkku ci yéen ngeen yéene nu jàmm, di leen fàttali ba léegi ni leen lii African Time News moo leen koy indil ci YouTube bi ak ci Facebook, ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, jàmm ak jàmm.